Waxee daa tubaabe.
Nga tubaab.
Dafa tubaabe, man dama koy kii. Dafa am yoo xam yëfu dëmm la. Parce que moment bi nga xam ne nit ñi dañu feebar, ay bakkan di rot daal, ñu ñàkk lu mot 1863 ci ay nit yu faatu. Moment bi nga xam ni am na ñoo xam ne faatu nañ à défaut d'oxygène. Bu tey oxygène di jar 700 000. En ce même moment, des gens se permettent, ci jamono boo xam ñu ngi sikki sàkk sax, ñi ragal Yàlla sax ñu naan: est-ce que du àdduna bu tukki? Am ñu ci profiter di coob alalu askan wi. C'est ignoble. Tu as parfaitement raison. Boo demee daaw da nga sàcc bëy, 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 bëy buy jar 30 000, 40, nga sàcc ko, dañ ko considérer comme crime, parce que loi au Sénégal daf ko criminaliser, le vol de bétail. Mais celui qui sàcc ay millions, des milliards, on lui demande: waaw, ñëwal, boo cautionné nga dem ñibbi sa kër. Vous imaginez? Parce que nee nañ délit la. Nag bokk na ci li ñu war a réformer ba ëllëg nit bu naree jël alal réew mu xam ni buñ ko ci jàppee dina ci tëdd ñeent 20 ans wala mu jëm kaw, peine yu sévère.
Nga baal ma, te boo rombee sax 3 ans yi, muy dugg prescription, kenn dootu la mën a.
Mu ngi noonu. Donc kon ñun suñu loi bi dafa yombal. Ba pare tubaab dafay tubaabal ay détournement de deniers publics, di ko rafetal. Sàcc laa yëfu dëmm la lii nii. Man baal ma ci kenn, du ma ci baal keneen. Maintenant, comme li nga wax, c'est dans l'ordre normal des choses, dans un pays normal, dans une république normale où les institutions continuent, chacun joue son rôle. Il y a des gens yoo xamante ni ci seeni fonction ministérielle lañ leen di toppee. Bu fekkee liñ lay toppee, moment bi ngay exercer la nga doon ministre, mënuñu la àtte fenn fudul ci haute cour de justice, muy benn. Mais beneen bi, boo nekkee ab député tamit, mënuñu laa topp tant que dinduñu sa mbalaanu kiirlaay, immunité parlementaire. Pour ñu dindi sa immunité parlementaire, il faut ñu def mise en place d'une commission ad hoc, comme son nom l'indique, une commission boo xamante ni moom mooy dem saytu le bien fondé de liñ la war a toppee. Ministres yi ñu war a topp, ñaar ñi dañoo nekkoon ministre, actuellement ñu nekk député. Beneen bi, ñoom APR lañ bokkoon, nekkoon ci ay ministre, ànd ak Macky Sall ba Macky wàcc, ñu dem wuti yeneen porox ndoll, nekk fa député. Léegi dama bëgg a xam ndax waa APR yi ñu waroon ginnaaw ñooy tax défendre leen wala cas bi. Loolu beneen cas la. Yooyu beneen cas la. Est-ce que daaw, est-ce que dégg nga cas bi ma la wax? Kenn ki Macky la àndal, Macky ko jox lépp, Macky wàcc, mu won ko ginnaaw, wut porox ndoolu, dem assemblée. Keneen ki dem bokk xaw ma nouvelle responsabilité. Léegi damay laaj waa APR ndax ñoom dinañ défendre ñooñu. Mais en tout cas, c'est eux dans eux. Man daal li ma gën a yitteel te amal ma solo, comme tu as dit, loi ñëwul rek pour punir, mais loi dafay ñëw de manière dissuasive et préventive. Ça veut dire que bu la leeree ni fi nga nekk, li nga fi def, am na ku ko defoon, li ko ci fekk, doo ko xalaat a def. En tout cas daal, pour man warul nekk sax événement. Ku jël alalu réew mi, ak foo mën a nekk, ak koo mën a doon, ak dayo boo mën a am, da nga war a justifier, leeral, nga dem ci yoon. Kenn waxul def nga nag wala defuloo. Bu yoon demee nag ba àtte ba mu leer naññ naññ, bu dee yaa def, koppar génn nungu seen. Bu dee defoo, nga dem ñibbi te bañ ñoo rey ak ay conférence, ay point de presse, comme Mansour Faye lu mu nekkee takk rajo yeeg expliquer ak justifier. Mansour, jamono bi nga xam ni moom moo ngi toog, ñu koy laaj ci affaire ceeb, mu naan bul ma ko laaj. Te suba dama jógee ci fajar gi, damaa gis vidéo Guy Marius Sagna naan ko: Mansour, yow yaay kan ba suñ lay laaj doo ñu tontu? Bi ko Guy Marius Sagna di wax boobu, Mansour mu ngi nekk ministre. Xam nga kon Guy yàgg naa ci li mu ne. Tey bu fekkoon tontu na ci jamono boobu la ma tontoon doon saf, mais daa bàyyi ba loolu wees. Tey muy ñëw di wër plateau télé, di yërëmtalu, def sa opération de communication pour wax ak Sénégalais, pour engager une bataille d'opinion. Pour man, la véritable bataille, c'est de corser sa défense, c'est de préparer sa défense, c'est de mettre ses justificatifs, dem ci kanamu yoon comme nee na.
Boo dee gor, ñu tuumaal, da nga war a seetal sa der. Demal nga seetal sa der fa nga koy seetal. Xam nga, boo bëggee sangu, da ngay dem ci salle de bain bi. Fii nii, comme daa bëgg a sangu moom ba set, na dem ci justice, bu ñu ko woowee mu génnee.
D'accord.
Man loolu moo ñu yitteel.
Très bien, Cheikh Omar. Serigne, ñu gis ñu jaar fii yëpp dañoo mujj yëkkati seen immunité parlementaire, ndax même scénario la ñuy amaat à l'Assemblée nationale.
Kan ak kan lañ convoqué?
Ndeye Saly Diop Dieng et Moustapha Diop.
Waaw, xam nga lu tax ma laaj kan ak kan yi? Parce que ku si nekk, des fois yow sa cas personnel rek déjà doy na cours, comme cours magistral bi Cheikh Omar doon def sànq ci code de la presse bi. Parce que xam nga, maman, le plus important, il faut que ñu préciser que ni Cour des comptes moom moo demandé ñu ubbi ay information judiciaire si ñooñu. Te Cour des comptes bu demandé ñu ubbi ay information judiciaire, ça veut dire que tout simplement la nga xamante ni moom lañ leen di tuumal garaaw na, garaaw na si wàllum détournement ak lu mu mën a demee. Léegi nag problème bi mooy, xam nga, Mansour Faye, si fi Cheikh Omar daanelee, dafa gën a dugal boppam si vidéo bi ma déglu keroog, parce que nit ñi aussi dofuñu. Nit ñi fekkee nañ as tuut li fi xewoon te liir nag rapport bi, te jàpp naa nag mën nañoo liir te mën nañ tamit interpréter entre les lignes quand même. Mansour première bi mu njëkkee dugal boppam, moo tax ma ni nañ uti ay sëriñ yu baax wala ñu dem uti ay avocat. Seen njiit muy président Macky Sall jéem na pexe mu ne nag, te dinaa si ñëw pour jéem leen protéger, dinaa si ñëw après. Léegi fi mu njëkk a dugalee boppam, nee na ci période boobu lépp lu nga xam procédure la woon code des marchés publics dañ ko dindi. Xam nga foofu la yem, manipulation la def. Manipulation bi mu def, effectivement Macky Sall jëloon na ay dispositions dérogatoires, modifier le décret de 2014 bi régir le code des marchés publics, mais dafa amoon délai. Laaj leen moom Mansour Faye ndax bi délai bi jeexee tàmbali wuñ di jël ay marché di ko jox ay nit bañ a conformer wu avec le décret de 2014. Laaj leen ko loolu. Dafa amoon délai, mais délai bi bi mu weesoo, Cour des comptes nee na délai bi bi mu weesoo dafa am ñeneen ñoo xamante ni teewul ñu ngi jël ay, continuer di jël ay marché te respecté wuñ procédure yi. Loolu violation la. Réew mi, ku fi violé yoon dañ lay tëj, ku fi violé leneen dañ lay jàpp, dañ lay tëj. Loolu violation la. Beneen, comment concevoir au niveau de l'administration, suñu ay finances publiques am nuñ ko organiser woo, ñu ne état buy def yenn yenn, buy génnee somme yi di ko fay nit, virement la ko war a jaarale. Yow nga am audace di yebal nit muy jële ay millions yu bëri, naan xebet xebet, naan dama doon def ay dépenses urgentes. Mais dama ne loolu du explication yoo xam mun na convaincre ay magistrats quand même, parce que réglementation baa ngi fi, ça existe. La réglementation des comptabilités publiques, ça existe, mi ngi fii. Lu tax respecté woo loolu? Beneen bi, Cour des comptes moo wax surfacturation la bind, bindul ay supposé de, dañu surfacturation ci ceeb bi. Cour des comptes daf ko wax ba pare joxe ay argument. Maintenant nag argument ya Mansour Faye joxe, évoqué arrêté boo xam ne ça date depuis 2013 bu caduc, dafa référé aussi la loi de 94 et cetera. Loolu c'est devant la Haute Cour de justice, fa nga koy justifier ji. En tout cas, ce qui se passait dans ce pays, c'était du n'importe quoi. Dafa am yoo xam ministre yoo xamante ni man bu ñu rëccee ma xam ne nag Sénégal waratuñ fi jàpp kenn, surtout le ministère à l'époque, le ministère de la Santé et de l'Action sociale, mu di Abdoulaye Diouf Sarr. Abdoulaye.